Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Amma ba'd, fa narji'u biidnillahi tabaraka wa taala ila hadihi almanzuma, manzumati alxaafid alallaama Xaafid ibni Ahmad Alxakami rahimahu llahu taala fi alwasaaya wal aadaab alcilmiya. Wa qad intaha bina alkalaam fi almajlis almaadi cinda caqdihi li fasl, faslun fi alfaraa'idi wal aalati wattaxdiiri min alculuumi almubtadaca. Bacda alkalaam an wasiyatihi bilqur'aan alkarim wa wasiyatihi bissunna, caqada hada alfasl rahimahu llahu taala. Qaal: wa bilfaraa'idi nisfi alcilmi fa'na kama awsa alilahu wa xayru rrusuli kullihimi. Min fadliha an tawalla allahu qismataha wa lam yakilha ila curbin wala cajami. Yuusikum allahu aayun bacdaha ittasalat, wa fi lkalaalati uxra fadnu wagtanimi. Wa xud in shi'ta ma qad tastaciinu bihi min aalatin tulfiha xallan limunbahimi, kannaxwi walsarfi waltajwiidi mac lugatin yudraa biha xallu ma yaxfa min alkalimi. Waxdar qawaaniina arbaabi alkalaami fama biha min alcilmi gayru shakki wattahami. Qaamuusu falsafatin miftaaxu zandaqatin, kam min mulimmin bihi qad baa'a binnadami. Raamuu biha cazla xukmi llahi waqtaraxuu lilxaqi raddan wa infaadan lixukmihimi. Yaruuka an tazina alwaxyayna mujtari'an calayhima bicuquuli almughfili alcajami. Ila axiri kalaamihi rahimahu llahu taala. Bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, gannaaw bi nga xamee ne annaadim di alxaafid Alxakami rahimahu llahu taala ci ndénkaane yu màgg yi mu dénkaane ci yittewoo téere Borom bi tabaraka wa taala, wane ay ngëneelam ak wàccuwaayam. Ñaareel ba, ndénkaane gi mu dénk ci sunna Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, kadalika wax wàccuwaayam ci diine, mu teg ci faslu bi, tuddee ko faslun fi lfaraidi wal aalati waltaxdiri min alculumi almubtadaa. Mu ne li ab xaaj la ci nose gi, di buntu boo xam ne lim fiy dénkaane ak lim fiy leeral mooy alfaraid. Alfaraid hiya ilmu alfaraid, wa yusamma ilm almawarith wa ilm altarikaat. Alfaraid mooy xam-xam bi jàngale wàllu miraas, mu la ñuy tuddee alfaraid. Des na ko tuddee alfaraid, des na ko tuddee ilmu almawarith, ilmu tarikaat, ila axirihi. Nee na ci faslu bi dina fi leeral lu aju ci maanaam yitte ak solo ci xam-xam bi di xam-xamu faraid am. Wal aala, wal aala ay uluma al aala, uluma al aala, li anna al uluma ala qismayn: ulumu maqasid wa ulumu aala. Ilmul aala mooy xam-xam yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo comme ay outil ngir yegg ci leneen. Ndax xam-xam ñaar la, xam-xam ñaar la ci li ñu tuddee ulumu sharia, xam-xamu sharia ñaari xaaj la ko boroom xam-xam yi di xaaj. Am na ci benn xaaj bu ñuy tuddee ulumu maqasid. Ulumu maqasid mooy xam-xam boo xam ne dañ koy jàng te moom ci jëmmi boppam mooy jubluwaay ba, ndax jaamu Yàlla la.
Ka al ilm bi kitaabillahi azza wa jal qiraatan wa tadabburan wa amalan, hada ilmu maqsid. Comme jàng gi jaam bi di jàng téere borom bi tabaraka wa taala, moo xam njàng ma la wala dégg ko ak settantal ko, lu ñu tuddee tadabbur, wala jëfee ko, loolu jubluwaay la, jaamu Yàlla la. Xam-xam la boo xam ne ci jëmmi boppam jaamu Yàlla mooy jubluwaay bi ci jëmmi boppam. Am yeneen i xam-xam ñu tuddee ulumu aala. Ulumu aala mooy xam-xam yoo xam ne dañ koy jàng ngir utiliser ko ak ay outils yoo xam ne danga koy jëfandikoo ngir yegg ci ulumul maqasid. Su mel ni grammaire u arab li ñu tuddee naxu, ne ko indi ci biir. Jànguñu naxu mi grammaire ngir jëmmi naxu, ngir jëmmi lëgg-lëggi arab, déedéet, waaye ngir dégg alquran ak dégg sunna moo tax ñuy jàng naxu, di jàng luga ci ay fànnam yu bari. Ndax al luga dañuy tuddee al luga al arabiya am na 12 fànn, 10 xam-xam. Naxu ci la bokk, sarf ci la bokk, ishtiqaaq, al balaaga bi fununiha, al bayaan, al badi, ila axiri, ilm mutun al luga, ilm al mufradat. Yooyu yëpp ci xam-xami làmmiñu arab la bokk. Yooyu yëpp ulumu aala la. Boo ñëwee ci ulumul xadiis li ñu tuddee liñ jàng romboon ci al mustalax, ilmu aala la, ndax dañuy jàng règle yooyu ngir yegg ci ràññee xadis bu wér ak bu wérul. Bu ñu ràññee xadis bu wér ak bu wérul, ngir jëfee xadis booba ak sàmm li nga xam ne mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñàkk ko ba lu ci bokkul dugg sa xam-xam boobu ilmu aala la. Kon nee na loolu moo tax mu fasl bi ci loolu la ci leeral, waaye dina ci leeral at taxdir min al ulum al mubtadaa, dina ci wattali ndikuloo ak moytuloo xam-xam yi nga xam ne dañ koo sos ci lislaam, muy ay xam-xam yuy réeralaate. Su mel ne philosophie dina ko indi ci biir, li ñu tudde ilmul kalaam, yoo xam ne réeral na aw nit ñu bari, ak xam-xam yoo xam ne donte ne moom tudd ko ci ulum mubtadaa la bokk, xam-xam yu ñu sos ci lislaam. Moom sax tudd na lu ñu tuddee alkihaana ak yu mel noonu, te loolu foofu lay dugg. Fii ñu bari di ko tudde ak feneen ilmu lasraar, maanaam xam-xam boo xam ne lasraar la, dañ naan la lii ilmu lasraar la, te sa dëgg-dëgg boo si duggee lam lay jàngal mooy ay njibarak ay gisaaneek yooyu. Ulum mubtadaa la, ulum darra, ay xam-xam yuy lor la, yu ñu sos la, yoo xam ne dina la ko wattandikuloo ci nose gi bu neexee borom bi tabaraka wa taala. Idan fi qawlihi rahimahullah wa bil faraidi nisf al ilmi fa'na, ay fa'na bi hada al ilm, ay i'tani bi hada al ilm, ay bi ilmi al faraid alladi huwa nisfu al ilm, al faraid alladi huwa nisfu al ilm. Qawluhu huwa nisfu al ilm axdan min xadiisin yurwa fi dalik, wa in kaana alxadiis la yasix, xadiis Abi Hurayra taallamu alfaraida wa allimuha fa innahu nisfu alilmi wa huwa yunsa wa huwa awwalu shay'in yunzacu min ummati. Hada alxadiis yurwa an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam kama inda alxaakim wa gayrihi, lakin ahla alilmi xakamu ala adami sixatihi, wa huwa inda Ibni Maaja aydan wa Daaraqutni. Alxadiisu la yasix alxulaasa. Mu ne wa bil faraidi, xam-xam bii ñuy tuddee faraid muy xam-xamu miraas, nee na nisful ilmi nga xam ne mooy xaaju xam-xam, Noonu la ko boroom xam-xam yi di melalee ci téere faraid yi ak téere fiq yi. Nee nañ xam-xamu miraas mooy xaaju xam-xam, mooy xaaju xam-xam. Ñu wax lool nag dañuy sukkandiku ci xadis boo xam ne wérul, xadis Abi Hurayra la, biñ ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: taallamu alfaraid, na ngeen jàng lii di xam-xamu miraas, wa allimuha, te ngeen koy jàngale, fa innahu nisful ilmi, ndax mooy xaaju xam-xam, wa huwa yunsa, te xam-xam la boo xam ne nit ñi dinañ ko fàtte, dinañ dem ba dootuñu ko jàng. Wa huwa awwalu shay'in yunza'u min ummati, mooy xam-xam bi ñu njëkk a rocci ci xeet wi. Xadis booba Ad-Daaraqutni ak Alxaakim, Ibn Maaja ak ñeneen solo nañ ko, waaye wérul. Kon loolu tax naadim bi ne alfaraid nisful ilm. Wax ju siiw la ci waroom xam-xam yi, ci téere faraid yi ak téere fiq yi di nga fekk ñuy wax lool. Mu ne faana na nga yittewoo xam-xam booba. Xadis bi ñàkk wéram teewul xam-xam bu am solo la, boo xam ne bu ñu war a yittewoo la. Ndax boroom xam yi wax ne sax mooy xaaju xam-xam, liñ ci jublu mooy xam-xam ñaar la: xam-xam bi gëstu dund nit ki ak bi mu nekkee ci kaw suuf di dund, ak xam-xam buy gëstu bu fi jógee, lu aju ci nit ki bu fi jógee, te faraid ci loolu lay gëstu. Xam-xamu miraas, nit ki bu fi jógee alalam ak nees koy séddalee. Mu ne kama awsal ilahu wa xayru rusli kullihimi, comme nii nga xam ne borom bi tabaraka wa taala dénkaane ne xam-xam bi ak ki gën ci ñi Yàlla yónni muy yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ay kama awsa allahu azza wa jalla bi hada al ilm wa awsa bihi rasuluhu Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, xayru rusulillahi ajmain. Min fadliha an tawalla allahu qismataha wa lam yakilha ila urbin wala ajami. Doy na sëkk luy wane ngëneel gi nekk ci xam-xam bii di xam-xamu faraid, muy xam-xamu miraas, ne borom bi tabaraka wa taala ci jëmmi boppam moo ko séddaleel boppam, bàyyi ko kenn. Moo wax ci Alquran, alal ji bu fi nit ki jógee nii lañ koy séddale: kii nisfu lay am, kii rubu lay am, kii thumun lay am, kii sudus lay am, kii thuluth lay am, kii thuluthayn. Ñu tudde alfurud almuqaddara fi kitaabillahi azza wa jal. Borom bi tabaraka wa taala moo ko séddaleel boppam, te dina ñëw, borom téere dina wax ci laayaat yi ko borom bi tudd. Walam yakilha ila urbin wala ajami, Yàlla bàyyiwu ko kenn, santu ko kenn, moo xam ci arab yi la wala ci ñu dul arab. Moom ci jëmmi boppam moo ko séddalelu. Ay min fadli alfaraid wa sharafiha wa makanatiha anna rabb alalamin tawalla bi nafsihi subhanahu qismataha, fa anzala fi dhalika ayun tutla fi kitabihi, ta'ti al-ishara min an-nazim. Walam yakilha, ay Allah azza wa jalla lam yatruk hadha al-ilm ولم يكل يعني قسمة الفرائض إلى أحد من الناس، سواء من العرب أو العجم، بل الله عز وجل بنفسه قسم الفرائض. قال: يوصيكم الله، آي بعدها اتصلت، وفي الكلالة أخرى فادن واغتنمي. يشير رحمه الله إلى الآيات القرآنية التي ورد فيها قسمة الفرائض، وهي ثلاث آيات، ثلاث آيات في سورة النساء. يوصيكم الله، يشير في قوله تعالى: يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين، إلى آخر الآية. يشير إلى هذه الآية في قوله يوصيكم الله.
Aayun ba'daha ittasalat, ay wal ayatu allati taliha muttasila bi hadihi al aya, wa hiya qawluhu ta'ala: walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad, fa in kana lahunna walad falakum arrubu'u mimma tarakna min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn. Al aya, wa hiya al aya 12 min surati an-nisa. Thumma qala: wa fi lkalalati ukhra, ay ayatun ukhra, wa tusamma hadhihi al-aya ayatul kalala, hiya fi akhiri surati an-nisa, hiya al-aya athalitha. Yastaftunaka qul illahu yuftikum fi lkalala in imru'un halaka laysa lahu walad wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak. Al aya. Kon ci bayt bi daf laa tënkal ne la ñetti laaya yi nga xam ne ci la Borom bi tabaraka wa taala séddale miraas ci Alquran. Aaya yooyu yëpp ñu ngi ci sourate Nisa, aaya 11, 12 ak aaya ba mujj ci saar wi. 11 ak 12 ñoo toftaloo ci, moo tax mu ne la yuusikum Allahu aayun ba'daha ittasala. Aaya ba Borom bi tabaraka wa taala wax naan yuusikum Allahu fi awlaadikum, Borom bi tabaraka wa taala moo leen di dénk ci seeni doom. Wax foofa kenn ku nekk lan lay am ci miraas bu nit ki génne àddina bàyyi fi alal. Mu ne aayun ba'daha tasalat, ak aaya ba sa topp, aaya ba sa topp di Borom bi tabaraka wa taala fa muy waxee walakum nisfu ma taraka azwaajukum, di miraasu ñaari way dencante, muy jëkkër ak jabar. Bu fekkee kenn génn na àddina, bu dee góor, ku góor ki moo génn àddina, lan la soxna si di am? Bu fekkee waaja bàyyi na doom, sumun lay am. Bu waaja bàyyiwul doom, rubu lay am. Bu dee soxna saa génn àddina, boroom këram lan lay am ci miraas? Bu dee soxna sa bàyyi na doom, rubu lay am, moom boroom kër, muy kaar bi, kaaru alal ji. Bu fekkee soxna sa bàyyiwul doom, nusf lay am, muy xaaju alal ji lay jël. Laa jooju la ci jublu. Mu ne wa fil kalaalati uxra, al aaya thalitha, muy troisième aaya bi, moom la ñu tudde ayatul kalaala, te mooy aaya ba mujj ci sourate Nisa 176, fi mu waxee yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalaala. Ñoo ngi lay laaj, ne leen day Borom bi tabaraka wa taala dina leen ubbee, dina leen wax lu leer ci kalaala. Kalaala mooy koo xam ne daa génn àddina, bàyyiwul baay, bàyyiwul doom, bàyyiwul baay, bàyyiwul doom. Ku génn àddina bàyyiwul baay, bàyyiwul doom, kooku nees koy doon ne Borom bi tabaraka wa taala leeral ko ci laaya ji: in imru'un halaka laysa lahu walad wa lahu ukht falaha nisfu ma tarak wa huwa yarithuha in lam yakun laha walad, fa in kanat ithnatayni falahuma thuluthaani mimma tarak, wa in kaanu ixwatan rijalan wa nisaan falildakari mithlu haddi al-unthayayn, yubayyinu Allahu lakum an tadillu wallahu bikulli shay'in alim. Ci gàttal, jubluwaay bi, yaqsid rahimahullah anna hadihi al-ayat ath-thalath fiha bayan min Allahi azza wa jalla li'ilmi al-mawarith. Wa lidhalika yaqulu ahlu al-ilm hadhihi al-ayat ath-thalath idha adafta ilayha haditha Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma yakfika fi al-mirath, yakfika fi qismati al-mawarith. Wa ma huwa hadha al-hadith? Ma huwa hadith Ibn Abbas? Ya Aba Musa, dhakkirna bi hadha al-hadith alladhi qara'nahu. Ha? Alhiqu al-fara'ida bi ahliha fama baqiya fali awla rajulin dhakar. Alhiqu al-fara'ida bi ahliha fama baqiya fali awla rajulin dhakar. Li'anna hadhihi al-ayat dhakarat ma yusamma bi al-furud al-muqaddara fi kitabillah.
Wa hunaka min alwaratha man hum asaba, laysa lahum fardun fi kitabillah, fa dakara hada alxadith fa qaal: alxiqu alfaraida bi ahliha, yani alfurud, fama baqiya fa li awla rajulin dakar. Ñetti laaya yii boo ko booleeg xadis Ibnu Abbas, xam-xamu miraas yépp foofu la tënku. Xam-xamu miraas génnul ñetti laaya yii ak xadis Ibnu Abbas, ndax ñaar rek ñooy doon. Ku Yàlla jox paar boo xam ne neen lii lañ ko war a jox, muy furuud yooyu ñu leen waxante, muy juróom benn ci téere Borom bi tabaraka wa taala, koo xam ne nisfu la war a am, wala rubu, wala thuluth, wala thuluthayn, wala thumun, wala sudus. Yooyu Borom bi tabaraka wa taala dafa leeral ne kii moo ko moom. Ak koo xam ne moom amul fard, wutaluñ ko paar bii ne moom lay am, waaye moom ni muy def mooy day xaar ki war a am bu amee, ndem ma nga fa, kooko day jël la muy jël, moom moo jël, mooy moo moom li ci des ci yépp ci alal ji. Borom fard bu amul, moom moom alal ji yépp. Ñu tuddee al asaba, ñu am doole lañ ci miraas. Comme doom ju góor. Doom ju góor amul fard, kenn du wax na nisfu lay am wala rubu, ceeru alal ji, wala xaaj ba, wala sixième, déedéet. Doom bu góor moom alal ji yépp lay jël bu fekkee borom fard amu fa. Te même borom fard yi am na ñoo xam da leen di baare, bu doom amee ñooñ duñ doon, comme frère, al ixwa, liñ tudde xajb. Doom da leen di baare, duñ doon fekk dooma nga fa. Kon ñetti laaya yi boo ko dajaleeg xadis Ibnu Abbas, xadis Ibnu Abbas dafa wax ne jox leen ñi ngeen war a jox paar yi leen Yàlla jox, li ci des fa ma baqiya fa li awla rajulin dakar. Ñoom it dañ leen di tegle, ndax mën nañoo bari, muy asaba, dañuy jiital ki ëpp doole, kasa topp topp sa. Ki ëpp doole bu jiitoo moom ñi ci des pare na, bu fa nekkul kasa topp topp sa, ila axirihi. Bunuwatun, ubuwatun, uxuwatun, umuma. Ñu doogu ñëw ci alwala. Yooyu yëpp ci ak tënk, loolu xam-xamu miraas la, xam-xam bu am solo la boo xam ne jullit bi war na koo jàng, war na koo xam, doon ne fard kifaaya la. Maanaam bu ko amee ñu ko xam ci jullit ñi, ba nit ki bu génnee àddina ñu mën a jaarale alalam foofa, loolu wareef la, fard kifaaya la ci mboolem jullit. Bu ko ñëpp bàyyee dañuy am bàkkaar, ndax nit ki bu génnee àddina faw alalam dañ ko war a séddale ni ko Borom bi tabaraka wa taala séddale. Loolu wareef jullit ñi dañ ko war a xam. Bu demee nag ba ñenn ñi ci jullit ñi sàggan nañ seen diine, ba dañuy mujj ci tribunaux yi lañuy mujj, ñoom ñoo fay séddale. Te ñoom bu ñu fa demee moom duñ ko séddale ci ni ko Yàlla séddalee. Ñoom xamuñu li dakari mislu hazzil unthayayn. Wala sax nga gis ay jullit ñoo gën a sàgganati, ñu ne nañ leen dajaloo daal di koy séddalee ni ko sharia séddalee, ñu lànk, ñu ne ñun tribunal rek. Ndax buñ demee ci tribunal ba, góor ak jigéen a yam, te buñ ñëwee nee nañ buñ ko séddale ci sharia, sharia am na foo xam ne dafay jox góor ñaar, jigéen benn. Te jullit bi la waroon a nekk ci moom ci ngëm Yàlla ak gëm diineem, gëm Borom bi tabaraka wa taala, mu xam ne lu Yàlla atte noonu la. Li tax Yàlla jox góor foofa ñaar, jox jigéen benn, am na lu tax, te looloo war a nekk. Waaye loolu nag bu nekkul ci nit ki mooy waral muy wax wax yu mel noonu, waliyadu billah. Hadi xarja, ibtaadna qalilan. Idan hada muraadahu bilfaraid nisfu alilmi, sharaxna hada. Wa qawlihi min fadliha an tawalla Allah, yusikum allahu ayun ba'daha ittasalat, wa fi lkalalati uxra fadnu ay iqtarib, waghtanimi ay igtanim hada alilm, igtanim hada alilm. Kon nee na na nga jege si te Màng daal di jëriñoo xam-xam bu am solo bi di xam-xamu miraas, xam-xam bu am solo la. Mu pare ci ilmul faraid, mu daal di dem ci beneen façon ci xam-xamu alaat yi ba léegi. Mu ne wa xud in chita aw ida chita, wa xud ida chita ma qad tastaciinu bihi min alatin tulfiha xallan li munbahimi. Wa xud, na nga jël lu la neex, lu la soob, lépp loo xam ne da lay dimbali rek danga koy dimbandikoo. Min alatin lañ waxoon sànq ci ilmul aala, xam-xam boo xam ne danga koy jëfandikoo ci ngir dégg sharia, ngir dégg alquran, ngir dégg sunna. Tulfiha ay tajiduha xallan li munbahimi. Hada al ilm alladi huwa ilmu al ala tajiduha xallan yaxullu laka kullu ma huwa munbahim wa gayru waadix kannaxwi wa sarfi wa kama sayati. Yani insan ida qaraa hadihi alulum, yani yadxul fi ulum alsharia wa yafham ma alayhi fahmuhu duna ishkal, liannahu indahu hadihi al-ala, hadihi al-ala allati taxullu lahu kulla ma huwa munbahim, kalcaamil alladi cindahu al-adawaat allazima lilcamal, fa hada qad la yatcab fi camalihi. Lakin tasawwar anna caamilan dahaba ila alcamal bigayri adawaat kacamali albinaa, wa yurid an yabni, ma cindahu adawaat alcamal, la shay, dahaba sifra alyadayn, hada kayfa yunjiz? Hada la yunjiz shay. Idan hadihi faidatu ulum al-ala. Lida qala kannaxwi walsarfi waltajwidi maca lugatin yudra biha xallu ma yaxfa min alkalimi ka cilmi nnaxwi. Ida cilmu nnaxw cilmun yucraf bihi alqawaacid allati yucraf biha axkaam awaaxir alkalimat alcarabiya fi tarakibiha min alicraab walbinaa wa ma yatbacu dalik. Wa kadalika cilmu sarf, alcilmu biqawaacida tucrafu biha kayfiyat siyaagat alabniya alcarabiya wa axwaal hadihi alabniya allati laysat icraaban wala binaa, innama huwa tasrif wa taxwiluha min xaala ila xaala. Wa cilmi tajwid, alcilm alladi yucrafu bihi ixraaj kulli xarfin min maxrajihi wa ictaauhu xaqahu wa mustaxaqahu, kayfa taqra' kitaab Allah azza wa jal wa kayfa tatalaqaa hada alkitab wa taqra' hada alkitab kama qara'ahu annabiyu sallallahu alayhi wa sallam biqiraa'ati Jibril wa kama qara'ahu alsaxaaba biqiraa'ati annabiyi sallallahu alayhi wa sallam. Hada ilmu tajwid, hada kullu min ulum al-aala. Ida qaal kannaxwi walsarfi waltajwidi ma'a lugatin. Alluga yaqsud bihi alluga huna, yani lianni sabaqa an qultu laka anna ulum alluga wa funun alluga kathira, awsalaha alulama ila 12 ilman, ila 12 fannan. Alluga huna idan yuqsad bihi almufradat wa ma yusamma bi mutuni alluga wal ishtiqaq wa ma ila dhalik, liannahu dhakara laka annaxw walsarf wa huwa min ulum alluga, walbalaaga min ulum alluga bima fiha albayan walbadi' wa ma ila dhalik, wal'arud min ulum alluga ila axiri ulum alluga. Yudra biha xallu ma yaxfa min alkalimi, ay hadihi alulum tusaciduka litarifa wa tudrik kullu ma yaxfa min kalaami alcarab, lianna alqur'ana nazala bilughati alcarab wassunna bilughati alcarab, fa kullama axadta min hada alcilm, ay ulum alluga, binasib waafir, tafhamu kitaab Allah wa tafhamu sunna Kama yanbaghi. Kon mu ne wa xud, na nga jël, ida chita, su la soobee, maa qad tastaciinu bihi, loo xam ne dina la dimbali, di nga si dimbandikoo, min aalatin. Xam-xam boobu ma la wax sànq ne la ulumu aala la, mooy xam-xam yoo xam ne outil la, da nga koy jëfandikoo ngir dégg sharia. Jànguñu grammaire arabe rek ngir nekk maanaam ku mën a wax, déedéet. Wala nga jàng arud, xam-xamu arud ngir ku mën a way wayu arab yi, nekk poète par exemple bu mag. Waaye aala yi da nga koy jàng ngir dégg sharia, ndax sharia muy alquran ak sunna dafa wàcc ci làmmiñu arab, wolof naan làmmiñu yaaram. Yàlla si la wàcc alquran, Yenente bi sallallahu alayhi wasallam arab la doon wax. Léegi yow ngir nga dégg arab, ngir nga dégg li la yenente bi sallallahu alayhi wasallam di wax, ngir nga dégg li la alquran di wax, dina la dimbali nga xam arab yi nan lañ daan waxee ba alquran wàcc ci ñoom. Te loolu mooy xam-xam yi, grammaire, sarf muy niñ doon conjuguer, maanaam di jëlee lii baat bi yóbbu ko ci lii, muy fi'l, ismu fa'il, ismu maf'ul, ila axiri mushtaqat hadihi. Nga xam sarf, xam luga, moo la wax fii ma lugatin. Luga mooy baat yi, ndax xam-xamu luga dafa yaatu, yegg na ci 12 fànn comme ni ma ko waxee léegi. Waaye mufradaat yi muy vocabulaire dafay dugg ci luga, ñu tuddee mutuunu luga. Boo gisee ñu daan jàng ay téere, ci téere yi faram-fàcce baat yi, wayu arab yu njëkk ya, ñu ne al muallaqaat, baat bu ne li muy firi, ndax baat yooyu da nga koy fekk ñu koy jëfandikoo ci wax Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, alquran di ko jëfandikoo, ba boo dajeek moom nga xam ne lii lay firi. Ndax njuum bokk na ci ak njuumte, nit ku ñëw rek jël aaya mbaa xadiis di ko firee nam ko déggee moom, wala baat ba la muy firi ci fa mu nekk moom jamonoom, loolu njuumte la. Par exemple, mu leen joxoon exemple ci alquran, ci suurtu Yusuf, borom bi tabaraka wa taala bi mu ne wa jaat sayaaratun fa arsalu waaridaha. Sayaara mooy lan? Oto. Ci jamono dem na ba ñaan sayaara mooy oto. Jamono Yusuf oto daa amoon. Kon sayaara foofu firiwul oto, sayaara firiwul oto. Sayaara mooy mbooloo moo am dañ doon tukki di dox. Baat mi ngi jóge ci saara yasiiru sayran. Mbooloo mooñ bu ñuy dox di dem, ñoom la ñuy tuddee sayyaara. Am mbooloo muy dox di dem di tukki, mbooloo moomu ñoom ñoo ñëw doon wër ndox ci teen, ñu daldi dugal seen baag, fa adla dalwahu, ñu dugal ngir jukki. Biñ jukkee, Yusufa si la langaamoo ci buum nga, ñu génne ko, ñu ne ah, kii day hada gulaam. Kon foofu bul ne oto bi gaare, ñu daal di ñëw ci teen bi di root. Booy firi booy alxuraan nga ñëw rek wa jaat sayyaaratun fa arsalu waaridaha fa adlaa dalwahu. Kon foofu da ngay juum, te li la yóbbee njuum te loolu mooy dangaa firi alxuraan yow sa jamono ak li nit ñi xam, mais yow delluwoo ci làmmiñu arab bi alxuraan wàcc. Kadalik loolu la al allaamatu Uthaymin rahimahullahu taala di wax ñenn ñi juum di fii man ya'mal mithqaala darratin xayran yara, képp ku jëf lu mu tuuti lu toll ni atome dinga ko gis. Mu ne arab yi xamuñu woon atome, te zarra daa am leneen lu muy firi ci làmmiñu arab, te jamono jooju loolu lañ xamoon. Zarra sigaaru naml, sigaaru naml, loolu lañ xamoon ci lu tuuti lu leen Yàlla jox exemple ne lu toll noonu sax bu ko nit jëfee dina ko gis. Donte ne ci maana li wér mooy nit ki moom lu mu jëf lu mu tuuti tuuti sax Dina ko jëf, dina ko gis, même bu toloon ni atome. Mais ndax darra ci Alquran atome lay firi? Ndax science moo dem ba yegg ci atome, ne am na lu tuuti ba toll ni atome. Mën nañoo demaat ba gisaat leneen. Moo tax muy moytuloo ñi firi Alquran, naan leen moytu leen di firi Alquran li science di wane ci jamono. Nga gis ñu am fit taxaw naan: gis nga, Alquran waxoon na lii, gis ngeen Alquran ni mu mel, lii science découverte na ko, kon Alquran waxoon na ko. Bul am fit di dogu ci loolu, ndax ñoom seen jëmmi bopp, ñoom waa science yooyu, dañuy jékki-jékkiwaat di weddi yenn mbir yi. Ndax buñ ko weddee, da ngay ñëwaat nga toog nga ah, li Alxuraan waxoon na ko. Déedéet, Alxuraan du am contradictoire wala di wax dara ba si yàgg ñu naan loolu amatul. Déedéet, yow yaa juum, yaa firi Alxuraan noo xam ne, par exemple, buñ fi toogee ba mu neex leen ñu ne dem nañ ci weer wa, gu am fit ñoo toog naan Yàlla waxoon na ko. Ah, ci ayatu Rahman ba la jëfandikoo woon: yaa ma'shar al jinni wal ins in istata'tum an tanfudu min aqtaari samawat fanfudu la tanfuduna illa bi sultaan. Ñu ne xool leen, xam-xam doomu aadama yegg na ba nit ki génn aqtaar la dem ba ci weer wa. Axi, ku la wax loolu? Ñoom seen jëmmi bopp ñu toogaat ba déedéet, fañ demoon du weer wa de, dañ leen doon nax. Fañ demoon noonu ba naan samp nañ fa seen drapeau bi muy flotté, ñoom américains yi, du dëgg, du weer wa, fii la ci kaw suuf, dañ leen doon politique rek la woon. Kon ñoom buñ ko weddiwaatee, yow nooy def? Kon moo tax mu ne moytul naan da ngay firi Alquran di ko lal ci yi xew jamono. Kon ki bëgg a dégg diineem, dégg Alquran, dégg sunna, xam-xam yi di ulumul aala da koy dimbali ci dégg Alquran, da koy dimbali ci dégg sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yéene boobu la ci am bu koy jàng. Bu ko defee jàngam koy jàng sa la ci am tiyaaba, ndax moom jaamu Yàlla moo tax muy jàng naxu di dégg Alquran ak sunna, moo tax muy jàng sarf, moo tax muy jàng tajwid ngir mën a jàng Alquran dañ ko war a jàngee ila axirihi. Idan hadihi min ulumi al ala, fal insan yata'allam hadihi al ulum biniyatin saliha, ala wa hiya fahm alquran wassunna, لأن القرآن نزل بلغة العرب، يرحمك الله، وبلسان العرب، ولا يمكن أن تفهم هذه اللغة إلا بدراسة هذه الفنون، لأننا لسنا عربا، بل حتى العرب تعجمت كما قال العلامة الألباني رحمه الله. Arab yi sax léegi dañuy jàng naxu, ndax ñoom seen jëmmi bopp xamatuñu wala ñoo bàyyi làmmiñ wa ni arab njëkk yi daan waxee, waxeetuñu noonu. Dem nañoo dem ba di yàq sax làmmiñ wi. Du loolu sax naxu daal di sosu, ndax bu njëkk nax amul woon, maanaam grammaire arab saxaaba yi xamuñu ko woon. Ndax lan? Ñoom ci saliqa lañ juddu. Li saliqa mooy nit ki juddu ci làmmiñ wu set wicc woo xam ne amul yàq-yàq, amul damm. Ba nit bu judduwaan sax dañ koy jël yóbbu ko sa kaw ga. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal na ko. Bi mu juddoo ci baadiyatu Bani Saad, foofu la nàmpee, yaroo fa, jàngee fa wax. Ndax même bi mu feree ba Xalima indil ko yaayam, da ko ñaanaat ne ko ma yóbbuwaat ko, yóbbu ba mu am 4 at ci la ko indiwaate. 4 at xale bi kon mën naa wax, jàng na wax. Al imaamu Shafii lan moo tax mu nekk imaam ci luga, ni mu nekkee imaam ci fiq ak ci diine xam-xam. Wa Muttalibi arab la ci askan ak deret, waaye làmmiñu arab waa mu juddoo dañ koo jël yóbbu ko baadiya, yóbbu ko kaw ga ba mu mën a wax du damm, bu doog a ñëw ci ville yi. Ndax en général ville yi moom dañuy yàq ay wax. Biñ ci jamonoy Ali ibn Abi Talib bi futuxaat yi commencé yaatu, futuxaat al islamiya, L'islam dugg ci ay dëkk yu bari yoo xam duñu ay arab, ci lañu commencé seetlu ne làmmiñu mi ngi commencé yàqu. Ci niñ ko nettalee ci ilmu naxu, ko ñu tuddee Abul Aswad ad-Du'ali, ci taabiin yi la bokkoon. Moom moo ñëw jàmbat loolu Ali ibn Abi Talib. Moom si jëmmi boppam dal na ko, doomam ju jigéen ju mu jur te moom arab la, la dégg muy wax di yàq. Ndax doom ji ne da koo ñëw laaj ko, bëgg koo laaj boog, ne ko bàyyi, mu ne ko naam, mu ne ko ma ajmalu sama, mu ne ko nujumuha, mu ne ko ma aradtu listifham, aradtu taajub. Mu ne ko quuli ma ajmala sama waftaxi faaki. Du benn, ma ajmalu sama ak ma ajmala sama du benn. Boo ko waxee rek maanaam sens bi nii la def, bokkul. Doom ji dafa toog ba si yàgg xool asamaan si, guddi la woon, mu ne ma ajmalu sama, baay ji tontu ko ne ko nujumuha. Maanaam ni mu ko waxee mooy lan moo gën a rafet asamaan si? Mu ne ko ay biddéewam, biddéew yee gën a rafet ci asamaan si. Mu ne ko bëgguma laaj de, du kii laa bëggoon. Ni ñu koy tuddee laajte? Ah non, am na beneen kii. Interrogation, du interrogation laa bëggoon. Mu ne ko dama bëggoon a yéemu ci asamaan si ni mu rafetee. Mu ne ko duñ ko waxee noonu, danga naan ma ajmala, mu ne ma ajmalu, ma ajmala sama, nga ubbi sa gémmiñ gi, noonu lañ koy waxee. Mu ne si laa tiitee, bu dee sunu doom yi, ñun arab yi, sunu doom yi ñoo commencé yàqu, wax ma laak nag ñu sori ñi. Mu dem ci Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala an, daal di ko koy jàmbat. Moom si boppam mu commencé dugg ci village yi, ci kaw gi, di xool arab yi ni ñuy waxee, muy teg ay règle ne fa'il nii la war a mel, maf'ul nii la war a mel, masdar ila axiri, nawasib, jawazim, maxfudaat ila axiri. Mu ñëw Ali ibn Abi Talib nee na bi mu ko gisee ne ko unxu hada naxu, maanaam continuel ci yoon woowa, lii nga teg nii, continuel ci yoon woowa. Ñu ne sax turu naxu foofu la jógee, turu naxu foofu la jógee, muy grammaire arabe, unxu hada naxu, hada min maani naxu. Ala kulli xaal, bi ixtisaar, kon loolu moom moo tax xam-xam yi di juddu, ndax nit ñi dañ koo soxla. Kenn du wax naan bidaa la, déedéet, ndax wax nañ la léegi sax na la li aala la, outil la bu ñuy jëfandikoo. Jànguñu naxu ngir di ko jaamoo Yàlla, alfailu ismun yani marfuun waqa alayhi fi'l fa'il nga ci am tuyaaba, déedéet. Loolu bidaa du dugg foofu. Li aala la, comme kudd bi ngay utiliser di lekk, kenn wax bidaa la. Wala micro bi ngay utiliser ngir wax, kenn wax bidaa la. Idan ay xam-xam la yoo xam ne nit ñee koy soxla ci jamono mu daal di am. Saxaaba yi seen jamono naxu amul woon, usulul fiq amul woon, qawaid fiq yi am, ndax loolu lépp ñoom dañ koo am, xam ko ci seenu fitra. Nit ñi nag ñoo dem ba soxla ko, buñ ko soxlaa ñu wut ay moyens yoo xam ne comme ni ñuy soxlaa oto, oto daal di am, avion. Ndax dañ naan avion bi daa la, ku si dugg dem aji, yow def nga bidaa. Déedéet yaa axi, jamono ja ñuy farataal aj, moyen ya ñu amoon moom la ñuy utiliser ngir aji. Moyen la rek ngir yegg ci aj, moo xam sa tànk ngay dox wala fas ngay war wala gëléem. Buñ tollee ci jamono ba avion am, avion la ñuy yéeg ngir dem aji. Buñ demaatee ci jamono ba lu raw sax avion, ñu mën a yegg Màkka ci 2 minutes par exemple, ndem mën naa nekk. Booba yoon woowu la ñuy jël insha Allah. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.